N'importe qui. Rawaan ku am bopp dëgg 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 moom lay nekk, mooy am rawaan. Da ngay gis benn nit am ñaari rawaan wala ñetti rawaan, da nga koy gis. Mais da ngay gis ñoo xam ne ay jinne shayatin la ñuy possédé, mais rawaan yooyu nag ay jullit lañu. Dañ lay xiir ci lu baax, mais mën nañ laa tere sëy, mën nañ laa tere am xarit. Am na ñoo xam ne duñu am xarit, dañuy toog si néeg ñoom kase, duñ dem fenn, wéetaay la ñuy nekk. Te wéetaay boobu nga nekk ñoom ngay communiquer la, doo nelaw guddi. Shayatin yi dañ koy def. Te rawaan boo gisee mi ngi mel ne garaatu ñoom, comme mi ngi mel ne ay ñoom jomaay ak ñoom ay buur lañu ci ay jinne, bokkuñu ak jinne yi ndaw ndawaan yi. Moo tax la plupart ñi am ay rawaan liggéey sax du leen jàpp.
Kon bu Bu kenn jugé genre jigéen ñi nga xamante ne Jigéen ñi nga xam ne
parce que rawaan bi da lay protéger. Non, bul juger kenn. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi dem, am na ñoo xam dañuy am jëkkër, dañuy dem def naka su dul noonu. Rab bi da leen di yóbbu ñu dem ay góor tëdd leen te duñ ci wut sax fukki dërëm, te bu ñu paree dañ koy réccu. Ñaata nit ñooy def loolu? Te xam ne dañuy dem di joxe seen bopp nii rek, di taxawaalu ci mbedd mi, joxe seen bopp, tëddante ba mu neex leen ñu ñëw, te fekk ne rab sax moo leen koy def loo.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Rab mën na lu ne.
C'est important.
Mooy li ñuy wax noonu.
C'est important, une belle partie en tout cas. Ngoné, sëñ Bada Kéemaan, yow itam vraiment foofu lañ lay bàyyi nga rebondir rek ci Ah.
Waaw, man de damay taxawal rek. Man de damay taxawal rek, xam naa sama rab bee gën a bon ñëpp. Man du ma fanaan sama kër.
Ah bon?
Damay taxawal, damay wër rek. Billaahi, man bu guddi jotee damay wër rek.
Sëñ Bada Kéemaan, li Ngoné doon wax xam nga ci dara, mais on parlait de Awa Baldé ak vraiment trahison bi mu dund, nga xam ne toogaat na 3 ans yoo xam ne mënul am relation.
Jaaxal na ma de. Waaw ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan, góor a bon rek, dafa am ñu bon de, dafa am góor ñu bon rek billaahi. Te Awa Balde ni mu baaxee, loolu moo taxoon Awa Balde jóge Europe ñëw Sénégal relation.
Ah bon?
Waaw billaahi, pour toog sëyal ko. Mu ngi toll ci ndigg ndëndam.
Relation mag moomoo.
Waaw, pour relation, pour ñëw sëyal ko te yàlla tax. Te Awa Balde ci boppam mën naa jënd waa ji.
Ndeysaan.
Lu leer laa la wax. Moo tax am na jigéen ñu baax, am na jigéen ñu bëgg a sëy ci réew mi, na leen a jàppale wut. Buñ tasee góor gu bon rek ñu këpp seen yalwaan.
Dangay dem ba découragé sax.
Te fa la ñuy jaaree découragé, dootuñu wóolu benn góor. Xoolal Awa Balde ni mu jongomaa, dafa jongom ba yàqu.
Billaay.
Kàpp yëpp Awa Balde dañuy wër, mais mënuñ cee jot. Wax la dëgg, même buy baali sax, keroog bi muy ñëw ci Wally Ballago Seck, nga xam ne moo fa indi Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye di jéggalu, moo ko yéegal ci kaw scène bi, àndut ak góor.
Dëgg la.
Billaahi, maa ko gunge mu ñibbi, barke Seydina Muhammad
Waaw, mais est-ce que du kon déception boobu moo tax mu ne 3 ans
Parfois
moo ko jàpp.
aussi?
nag déception la nag.
Loolu aussi day doon loo xam dañ koy mën a nangu nag, ndax nit ki di nga gis koo xamante ni te comme ni ko Ngoné waxee sànq, viol dana tax nga suur góor, trahison dana tax nga suur góor.
Déception da koy def nag. Nit sóor góor. Déception, trahison, waaw.
Donc bu taxawee ne par exemple 3 ans mi ngi nii amul copain, bon, day nekk loo xamante xel da koy nangu nag, wax dëgg yàlla xel da koy nangu, c'est ça.
Ndeysaan, billaahi, ak a baax, dëgg la. Awa Balde la dafa baax.
C'est important. Alors
Keroog Pawlish Mbaye bi mu amee ak problème ak kii nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck, ba pare génn def vidéo ne moom xalaatul kenn di ko jubóoleeg moom. Man maa fekkee, ndax man maa toog ak Awa Balde. Ngénte Pawlish Mbaye bi, mboolem lu ci war, mën naa ne xaaj bi lépp Awa Balde moo ko def, ba pare boole ko ay nit, ay kilifa. Billaahi, ba pare bam ca lendemain ba ngéntee ba pare, mu wëlbatiku ànd faak saa neex ak Pawlish Mbaye dem jubóole ko ak Wally Seck, ba pare féete ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Te boobu lépp moom la. Ñu delluwaat Vogue encore, mu ànd ak Bijou Ngoné, ànd ak Pawlish Mbaye, yéegal ko ci kaw scène bi, jël xaalisam millions yu bari taxaw jox Pawlish, Pawlish baatare moom mu baatare Wally Ballago Seck. Kon xam nga ne kooku nit ku baax la. Te bu ko neexoon diggante Wally Ballago Seck ak Pawlish bi mu ñaawoo, ñëpp toog di seetaan, mu ne moom day seetaan te mën na ko.
Dëgg la de.
C'est important.
Mais ku def loolu, ça veut dire que nit ku baax la, ba pare bëgg na Wally.
Nit ku baax la de. Sénégal da boo toogee ñu naan diw aw ma far, ñu naan la lan
Nit ku baax la.
Waaw.
Non, nit ku baax la, nit ku baax la billaahi.
moo tax amul far wala dara. Nit ku baax la de, wax dëgg yàlla.
Mais Ngoné, sànq da nga wax jigéen ñi possédé, mais góor ñi possédé yi nu ñu leen di xàmmee? Góor ñi am rab par exemple.
Waaw,
Mbamba ba dangaa possédé.
Ba yàqu.
Mbamba daa mel ni
Doy na waar de,
mais nit mën na am jabar possédé.
ah yow mi yaa gën a fees géej di bañ a ko possédé bi dañoo bàyyi kenn mën nga am jabar di.
doy na waar de. Am nga jabar wala amu ko?
Amaguma, amaguma,
Kon loolu loo jàpp yow.
Mbamba de xam nga ne yow yaa gën a fees géej. Waaw, xam nga relation yi, xam nga góor tamit mën na nekk noo xam ne parce que da ngay gis góor ñoo xam ne tamit ñoom tam du ñu yàgg ci relation.
Ok.
Wala bu ñu amee benn gel, bu ñu demee tamit ba waxtaan pour affaire dañuy takk wala dara, wala ñu sekk dara rek, fa la ñuy jaaree mbir mi génneeku leen.
Buñ seqee rek mu jeex.
Bu leen sekkee rek mu jeex. Da nga koy gis xale bi rafet loolu, nga gis ko bëgg ko, mais boo seqee moom rek day jeex, wala tamit mu la yóbbu ci yeneen. Comme ni muy nekkee ci góor rek, waaw, noonu lay nekkee ci jigéen.
Dañuy xemmem daal.
Góor ñi tamit am na ñoo xam ne dañuy xemmem rek.
Dañuy xemmem.
Bu nekkee ci ñoom mënuñoo fexe. Tey da ngay gis ñoo xam ne tey dañuy dem ba yëg ba âgé, mais mënuñu am relation, mënuñu yàgg ci dara, mënuñu yàgg. Xam nga genre sëñ Bara gi ak Adamo mii, xam nga waxoon naa ko ci Maam Ndiaye Savon, nee naa leen Maam Ndiaye Savon bu génnee sax naan day seet, bu ko kenn weddi,
Ay rab nan de billaahi.
Dëgg la.
parce que maam dafa possédé. Soo ko xoolee da ngay xam ne du moom.
Man sama rab bi sonal na ma.
Sëñ Bada mii moom it, xam nga tey Genre Adamo gi ñi daan toog naan xaala woo Rasul laay ñu mujjee ci Iblis kamoon.
Sama rab bi.
Adamo boo xoolee ni muy waxee sax da ngay xam ne kii du moom.
Billaahi, dëgg la de. Billaahi, Isbu laa woon de.
Da ngay xool ay bëtam ni muy waxee rek.
Dama doon jàng xasida.
Waaw, kii xasida la daan jàng.
Billaahi, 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 isbu laa woon.
Isbu.
Di jaay ay garabu garabu.
Yow mi.
Xam nga tey jii kii boo ko xoolee nga xam ne moo gën a fees géej.
Billaahi, barke Seydina Muhammad, jékki-jékki rek, jékki-jékki rek bon.
Sëñ Bada lan la mujjee? Ci kumba am ndey kumba amul ndey gi di saagawaat ak di jël waye ji ay kii parce que tayuñu ko.
Kumba amul ndey, waye di bon. Billaahi, tey
Rab la.
TikTok bii nee naa la ku fi bëgg ku fi nooy bopp tuuti ñu manipuler la.
tayuma ko de.
Ok.
Ku ma bu ma waay toppee tooñ ma ko de.
Xam nga wax naa ko, nee naa leen boo xoolee TikTok bi ñoom ñëpp ay affaire de seytaane la.
Billaahi,
Gisoo lan moo tax ngay toog ñu naan taboté taboté taboté.
billaahi, dëgg la.
Mame Ndiaye Savon tey ji billaahi wallaahi wax naa ko, nee naa xam nga dama ko def ci benn vidéo yàggul dara mu am problème aéroport.
Mhm.
Nee naa moom bu xëyoon tey naan day seet bu ko kenn weddi. Am na ay nit ñoo xam ne ngay gis ñi am biir yi rëy yi,
Dëgg la.
Mhm.
Iblis moo leen topp, dafa am seen émetteurs yi nga xam ne moom lañ lay dugalal. Xoola Mame Ndiaye Savon ni mu amee bay rek, xoola ni ko àdduna bëggee, nit ñi bëgg ko.
Dëgg la.
Ñoom soxloo ñu nit koo xam ne da nga lisit. Képp ku ñu topp rek am na lu Yàlla suñu borom def ci yow. Gisoo tey noonu lañ ko toppee sonal ko. Tey bi mu nee bàyyi naa xuloo, su nee bàyyi naa xuloo ñu tëj ay contact parce que loolu la ñuy bëgg.
Dëgg la de.
Ñoom franc-maçon yi ñoom moom TikTok bi, ñoom moom lépp la tamit.
Dëgg la de.
Lan moo tax kan mooy fay TikTok? TikTok lan moo tax ngay seetaan mu lay fay? Kan mooy fay YouTube? Kan mooy fay YouTube? Kaay seetaan rek ñu fay la. Kan mooy fay ay Facebook ak yooyu yëpp? Am na lu nekk ci ginnaaw parce que nit ñi la ñuy soxla. Am na ay nit ñoo xam ne dañ leen soxla. Moo tax nit di xëy rek pareen saay tàggalikook ay sagoom dof, ngay toog doo xalaat, doo tuloo consciente. Yooyu yëpp tey rab moo koy def, rab moo koy def.
Billaahi,
Xam wax naa ko tey Adamo mii su amee tey 40 ans, barki Seydina Mouhamed bu seetulee ma bàyyi.
dëgg la de.
Adamo kenn ëpp ko xam-xam, kenn ëpp ko baatin, mais dafa am loo xam ne pareen saay dañ lay dugg, ñoo lay manipuler.
Dëgg la.
Genre sëñ Bada gii ku doon toog doon jaay ay garab, doon kii, léegi sëñ Bada léegi ay wax yu ñaar rek lay wax parce que da ngay xam ne am na lu la rax.
Billaahi kese. Di saagay ndey rek.
Ay saagay ndey, ay xeet yu bon yooyu dañ lay bëgg a manipuler.
Billaahi, wax ju bon rek.
Man mii sëñ
Sëñ Bada daa am lu ko dugg.
Ah, man kay maa ëpp rab ñëpp, maa ëpp rab ñëpp.
Bada mii kii de xam nga ne moo gën a fees géej.
Sëñ Bada.
Dama bëri rab
Bada mii, Bada dafa wér.
Eh, xoolal kii image sëñ Bada mi wane.
billaahi, dama bëri rab.
Waaw, mais sëñ Bada mii xoolal sëñ Bada nu mu nekkee woon kilifa.
Billaahi, xoolal lii rek, xoolal lii rek.
Sëñ Bada daan jël ay kurus di jaay ay garaboom, ñu ne déetuwaay muy ñaan.
Billaahi, baax bay bëgg a dee, sell yiw, mais maa ngi nii, gis nga ko, dama doy waar de.
Xalaat ko wax naa ko fii, nee naa ko yow say tuuri maam. Man wax naa ko fii, nee naa ko yow dangay jàpp ne amoo xam-xam, mais am nga xam-xam, dafa am lu Yàlla suñu borom def ci yow.
Billaahi, waaw, dama doy waar de.
Mais la moo tax mu retourné bàyyi loolu yëpp dugg ci saaga ndey yi ak ku ma fay ma waxal la.
Maa ngi nii. Billaahi, saaga, billaahi, maa la wax loolu.
Nga war a xam ne Iblis est parmi nous, seytaane la.
Dëgg la de.
Laaj ko mi ngi nii.
Non, c'est vrai, c'est que isbu gi nag dafa doxut.
Kan?
Isbu gi doxut de.
Waaw, léegi mi ngi noonu, Iblis kamoon bee gën a dox.
Moom da ngay jàng jàng ba sonn da doxut.
Ay saaga ay ndey ñu di la fay Iblis bi.
Waaw, soo bis bi daa gën a neex, dafa gën a dox.
Xam nga tey mi ngi noonu, xaala woo Rasulullaay bi dañ ko xeeb, Iblis kamoon lañ bëgg.
Soo bis bi daa gën a dox.
Ah, mi ngi noonu.
Waaw, dafa gën a dox, dafa gën a dox.
Aadamoo ngi nii, macha allah. Lan la doon def di tagg yonent bi.
Waaw.
Léegi nan la mujjee ci ay saaga? Xam naa ne mën naa cee jot ndawtal sax waaye amul problème.
Déedéet. Alors on va parler politique pour clôturer cette émission.
Dëgg la de.
El Hadj, Diomaye jënd na xar tey 150 000 la fay, 10 000 la ci yokk, 160 000 la jënd ñaari xar yi. Mais bref, dañu koy booleeg rek Ousmane Sonko li mu wax keroog ne ministre de la justice laaj na ko par rapport ak li nga xamante ne bii moom la waroon def, mooy tëj wala jàpp benn waaye boo xam ne Pastef la. Am na ku génn ne ministre boobu dafa war a démissionner parce que deful liggéeyam. Naka ngay defee sa liggéey di laaj avis ki nga xamante ne bii mooy Ousmane Sonko? On va parler de ça à tour de
Waaw, non, tout d'abord li may njëkk a wax rek mooy damay féliciter le président Ousmane Sonko ci tontu gi mu ko tontu. Defal sa liggéey. Parce que tamit ce ministre a été nommé par le président Ousmane Sonko parce que c'est le chef du gouvernement. Moom mooy nommé ministre yi. Donc mu doon loo xamante ni bu ko tey ji bu ko président Ousmane Sonko defoon ma am gàcce. Parce que bu boobaa la woon mooy woon ni rek. Ndax looloo fi amoon tey jii dañoo amoon gouvernance boo xamante ni.